Barke maam Borom Tuuba, barke maam Cheikh Ibra Fall. Allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu sookna fi wa waaxi wa nahnu fi kaani fil manhi min kulli sirrin wa asan sanni mustamsikina bil xiyaasi ahmada xeylal naay muntaxan wa mubtada man xalaha fi sumin wa bàyyi amanahu laahu min al balaay. Sëñ Fallu Mbàkke nag mi nu yar bayit woowu moo ko waxoon ñaan googu bi fi balaa yi wàccee. Loolu moo tax bi may tàmbali wax ji mu ubbeeku ko di ñaan ci dooleem sëñ Fallu ak weeram wii mu gënee àdduna. Nuy ñaan balaa yi fi ne ci réew mépp ak àdduna bépp, noo ngi ñaan ci doole sëñ Fallu Yàlla musal na ci balaa yooyu, te Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla bu mu dal kenn, ku mu daloon Yàlla na nga wér, ku mu fi àggutoon Yàlla bu mu fa àgg mukk, Yàlla na jeex ci àdduna bépp, ñëpp ñu fekke. Di ñaan it sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Tuuba, Yàlla ubbil ko xéewal lu baax te guddalu fanam te wéral ko, te naal yi mu fi fekk ak yim naal yëpp Yàlla na ko àggale te nu fekk ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mii fi ne it nekkal fi maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moustapha Fall nekkal fi ñun ñëpp, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool ak njaboot gépp ak doom yëpp ak soxna yëpp ak taalibe yëpp. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ni moonu yabaloon fii, bi nga xam ne sëñ yëkkati na kàddoom maag sëñ Siidi ak njaboot gépp Kawsara gépp. Kon boo dudee rek kooku tudd nga ñëpp. Ñu ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool te guddal fanam te bàyyi ko fi ak njabootam gépp. Di sant tamit sunu doom yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal ñu sëñ Fallu ak sëñ Moustapha Mbar, ñoom itam ñoo ngi leen sant bu baax ak doom yu nekk yëpp ak rakk yëpp ak taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Noonu ko sëñ Moustapha si li mu waxee bunti kër Maam Cheikh Ibra Fall yëpp, moom boo limee da ngay juum, waaye nag boo tuddee rek da nga xam ni daañ xam ni yow tudd nga ñëpp rek. Di soññ nag nun taalibe yi itam ñëpp rek, kenn ku ne loo jàppoon na nga ko bàyyi te nekk ci liggéey bi. Ku ci ñëwoon na nga daal di ñëwaat, ku ci ñëwagul loo am indi ko, ndax moom kat ku gis liggéey bi gis nga ni mu demee. Te it sëñ Muntaxa mii kat lu muy tàmbale danaan ay ca na jóg ca kaw, bu mu laal suuf na jóg, na jóg ca kaw. Kon nag suñu liggéey bi moo tax ñu songe ko noonu, yëkkati ko te bëggatuñu mu laal suuf te eggut. Waaw, ci dooleem, ndax moom itam loolu la bëgg nag, ndax naal yim naal yëpp noonu la bëgg mu egg ni. Kon nag ñun kullu Baay Faal ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall, mbaa nga di soppe, mbaa nga di wëlëre ak koo mën a ne, koo ma tàll nañ la loxo ci liggéey bi, loo am indi ko fi, kay sa buntu jaarale ko ci moom, wala koy sab kay ci sab xarit wala sab soppe wala koo ko mën a jaarale ci moom, jaarale ko mu indi la ko ci nga bokk ci. Sun bàyyi sëñ Mourou Moussa Fall nag dégg naa daana wax ni bu mosaan woote liggéeyu carrière bi kat danaan wax ni soxla naa ci borom doole, soxla naa ci borom yi pexe, soxla naa ci borom wërsëg. Waaw, ndax borom wërsëg moom bu doj yi génnee lépp génn, moom boo amul doole te yor wërsëg mën ngaa fay joxe ñu yóbbu. Ñi nga xam ne ñooy borom kàttan it dese ndaw mën nañoo ñëw futtiku liggéey. Ñi nga xamante ni ñooy borom pexe it ñooy mag ñi nga xam ne amatuñu doole, waaye mën nañoo taxaw naan waaye leen kumba, waaye leen góor, bu leen gaañu, bu kenn gaañu kenn, bu ñu xëccoo, bu ñu def dara, lépp rek ànd doon benn. Noonu itam noonu lañ wootee liggéey bi. Daane nag ku fi yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay, ku fi yebal sa soxna toog bu ñëwee di sa borom kër, ku fi yebal sa jaam toog bu ñëwee di sa sang, koo fi yebal toog ci liggéey sëñ Tuubaa bii bu ñëwee yilif la. Koo fa yàgg yebal toog yow rek boo ñëwee mu yilif la de. Kon nag nu itam nan fas yéene góorgóorlu ba fu nu soxla fa ñu soxlaa, muy guddi muy bëccëg, lu nu jàpp nan ko bàyyi te ñëw. Te ñun ñëpp nañ boole xol yi, boole xel yi, boole kattan yi, boole pastéef yi, boole yéene yi lépp. Te Yàlla sun maam Cheikh Ibra Fall du jeex, lépp xaj na ci. Ñun ñi fi teew fii ñëpp daal nan maas ci góorgóorlu bu baax te fas yéene rek ànd ci liggéey bi ba mu egg ak jàmm nu fekk ko te kenn bañ koo wuute nag. Sëñ Fall nag bi muy liggéey jumaa ji, luñ ko daan ñaal mooy maam Yàlla nga fekk matu jumaa ji, mu ni amin waaye ak yéen. Kon nag ñuy liggéey bii ñu sëñ Muntaxa Mbàkke jox, Yàlla nañu fekk àgg gi te buñ ko kenn nettali, te am kàttan te xéewal gi dina bari lool ci réew mi. Wéré di jàngoro yi ñu fiy dégg yëpp itam Yàlla na ñëpp wér, bu mu dal kenn. Nan ko sëñ Tuuba ak maam Cheikh Ibra Fall dox suñu diggante ak moom. Waaw, ak sëñ Modou Moussa Fall, Yàlla na Yàlla dimbali. Sant nañ leen baax yéen ñii tamit nga xam ne sëñ Mourtala ni andi kii bi itam rek itam ñoo ngi sant bu baax di leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci ndam te yokk ko bu baax ba fu mu war a àgg rek mu àgg fa.
Te rek itam ku ko gis itam ak ndigal yu ñu ci jigle rek, Yàlla na dimbali man koo jëfee te di barke sëñ Touba, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Noo ngi sant ñëpp di baal àq ñëpp nag. Luñ ci wax ci lu noonu it, noo ngi ko jégalu rek de. Waaw, waaye nag bëgg liggéey bi dox, waaye liggéey bi daal moom bëgguñu mu taxaw. Waaye mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ñëpp daal, lu ci waaye jàpp na ko daal, lu ci yaay ŋàbb rek na ko daal indi. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax nag. Kon sëñ Moussa, waaw.